Duppee Mouvement Alternative Future. Ñoom nag si élection législative yi dañoo daal di bàyyi parti bi nga xam nag moo di PDS, ñëw jàppale ki nga xam ne nag moo di parti bi di PASTEF, ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko rek ci ki nga xam moo tey jii moom moo ŋànk parti bi di PDS.
Oui, maman Mame Diarra Fam. Yaayu tay la moom, yaayu tay la donc moom.
Daa am yaayu démb, am yaayu tay.
Non, moom yëpp la, démb ak tay ak suba ak ginnaaw suba. Moom xam nga si laa nit. Dafa am yenn yoo xam ne xel moo ko nanguwul. Naka ngay bokkee PDS ak li Macky Sall teg PDS yëpp, nga ñëw taxaw ne da ngay allié wu ak Macky Sall pour xeex kan? Pour xeex le Pastef, pour xeex Ousmane Sonko ak pouvoir bi fi nekk, le président Bassirou Diomaye Faye. Dafa am loo xam ne dafa cohérent wul. Mooy Karim Wade, lan moo ko yóbbu fa mu ne? Lan moo ko dugal kaso? Ñaata nit lañ ci cité woon ñoo xam ne d'ailleurs foofu la sax façon bi ñu defee reddition des comptes. Moo tax mu am lu bëri loo xam ne ni gis nañ sax ne soppeeku na si. Mooy nit day ñëw, nga indi tey une liste de 25 personnes, nga ne ñii ñëpp dañ leen a war a topp. 25 personnes, da ngay ñëw xëy jàpp si kenn, tëj ci kaso bi. Ñi si des moo tax fi mu ne nii gis nga actuellement gis naa sax ñoo xam ne ñu ngi def ay interview naan woy ñoom Diomaye samay doom la ñu nangam ak nangam di transhumé, ak sax ñu naan dama leen soutenir si élection législative yi. Mais dama jàpp ne yooyu xeetu def clin d'œil pour lu jëm ci wàllu transhumance, parce que tey Takku Wallu bii, caaxaan mënu kaa weesu. C'est des gens yoo xam ne man gëm naa ne amuñu crédibilité ci kanamu sénégalais. Liste bu Macky Sall jiite. Macky Sall, liste bu Macky Sall jiite ak ñan ak ñamu àndaloon ci biir PDS pour def voter loi d'amnistie bi. Ñooñu noonu tey ñoom ñoo ñëw taxaw def seen liste pour lan? Pour contrer pouvoir bu président Bassirou Diomaye Faye. Ak la ñu jëf ci Assemblée nationale bi boobaak léegi. Ñu taxawaat, maanaam ñun li ñu naqari assemblée, man personnellement boog li ma neexul assemblée yëpp, APR ak PDS ñoo ko fa def. Ñu bëgg a dellu si ne ñoom dañoo bëgg une majorité ci biir Assemblée nationale bi. Kan mooy seen tête de liste? Ñu ne ma Macky Sall. Macky Sall bi nga xam ne moom lañ doon xeexal ay weer ci ginnaaw. Ñu taxaw xeex ak moom parce que buumu jaam daanaka la bëggoon ci la bëggoon tax réew mi. Waaw, nit ñi fi pour xeex ak moom ba mu jógee fi. 6 mois après, Macky Sall ñëw nee na moom nañ ko joxaat deuxième pouvoir ci biir réew mi. C'est-à-dire président Bassirou Diomaye Faye dañ ko jox benn pouvoir muy exécutif bi. Législatif bi mu néew fa doole. Néew doole boobu yóbbu ñu xaw ñëw yóbbu ci benn crise institutionnelle. Ñu ne nañu dissoudre Assemblée nationale boobu, su ko defee ñu laajaat askan wi seen kàddu, xëy na dina am lu ci changer. Waaw, léegi ci changement boobu noonu ñu bëgg a jëlaat doole jooju nga xam ne moom moo créé woon cette li ñu naroon yóbbu ci crise institutionnelle. Mooy tëb tëb xëy benn bis ne dañuy dugal motion de censure, xëy benn bis ñu indi la loi nga ne voté wu ma ko, di bloquer lépp lu loo xamante ne sa nouveau régime indi nañ ko. Donc tey situation bu mel noonu bu ñu ci nekkee, dama jàpp ne sénégalais ñoom ñoo am le dernier mot. Mais ku mel ni Mame Diarra Fam par exemple, man mënuma comprendre benn waa PDS. Nga bëgg a jékki-jékki PDS xola lu leen naqari rek ci Macky Sall la jógee. Ba pare, au-delà de ay partis politiques, li naqari sénégalais yi dafa jóge ci APR. Li mu fi def ñu koy xeex yàggul dara, we 6 mois ci ginnaaw. Ñuy xeex Macky Sall. Yow waa PDS yooyu noonu. Moom jàpp naa ne c'est la même famille politique, ah, seen famille politique bi la. Mais dama gëm ne caaxaan kase lañ nekke woon ci réew mi, caaxaan lañ nekke woon ci Assemblée nationale. Li ñu naqari yëpp, report d'élection yu loo xool rek ci ñoom la jóge. Ñoom ñu pare dajaloowaat. Dafa am wax bu ma dégg ci kilifa keroog. Mu ne mbalit soo koy maanaam boo ko bëggee tonni, bu fekkee dafa tasaaroo, day compliqué quoi, da nga fay ne di dajale.
Da nga koy dajale.
Di dajale pour dem këpp ji. Mais bu fekkee dafa dajaloo ba pare, mooy coalition yi mu dajaloo ba pare, liggéey bi day gën a wàññeeku, da ngay jël rek këppi ji. Te damaa jàpp ne ñoom fi mu ne mbalit bu dajaloo la, da ngay jël rek këppi. Takku Wallu mbalit bu dajaloo la. Xam nga bu doon dafa tas, kii jaar na le, kii jaar na le, kii jaar na le, da nga jël rato di dajale. Xam nga day am, day jël temps di dajale ba mu dajaloo nga soog a tuuri ji.
Coalition jàmm bi nga xam ne pour lan la.
Bale Diomaye bi daal dama gëm ne foofu la war a dali ji, et je pense que loolu yàggatul dara, mi ngi ci sunu kanam.
Exactement.
Moom Mame Diarra Fam jël na choix. Et wax dëgg Yàlla nag xel nangu na ko. Parce que bi affaire bi amee, li ma njëkk a gis mu posté mooy moom xalaatul naan day ànd ji ak Macky Sall.
Loolu xalaatu ko.
C'est-à-dire nit am na loo xamante ni tam da ngay jàpp ne principe am la. Mooy am na koo xam ne saa waay démb ak bërki de Macky Sall ñaata ginnaaw raay gële. Man Si campagne dem nañ benn kër boo xam ne benn buntu kër boo xam ne dañ fa taf nii ay photo ay jeunes yu dëkk si koñ bi yu génn àdduna. Ba si récemment le jeune ki sant Guèye, Modou Guèye je pense.
Modou Gueye Pikine.
Waaw, Pikine foofu la dëkk, à ginnaaw raay. Tous ces jeunes là, lan ban situation moo leen rey?
Exactement.
Maanaam kii indi situation boobu tey, ay nit dem bëgg a dajaloo waat toppaat ci ginnaaw kooku pour ne dañuy dem ci ay élections législatives. Am na loo xam ne nii amul benn pertinence pour nit di ko def.
Vraiment, vraiment, xel mënu ko nangu sax.
Donc position am la, on le respecte. Même si soutien la boo xam ne daf koy apporter parti Pastef ci élections yi comme d'autres yoo xamante ne gis naa en tout cas ñu si bëri ñoo xam ne ñu ngi manifester seen soutien au parti Pastef ci élection législative yi.
Exactement. Alors Momo, avant ñuy ñëw ci kaaw kii di Cheikh Abdou Bara Dolly, nan nga mën jàngatee aussi tournant décisif bi nga xam ne nekk na pour Sénégal le 14 octobre bi, nouveau régime bi, président Diomaye ak ki moo di premier ministre fas yéene dévoiler le nouveau référentiel pour li nga xam nag mooy atum 2050. Loolee tey ji nu jàpp ko ni carrément nekk na loo xam ni mën na indil Sénégal benn sorte, dina ko génnee ci li nga xam moo di wàllum dépendance économique, waaye aussi dina ko génnee ci li nga xam ne nag moo di wàllum sous développement.
Oui.
Tey jii nan nga mën jàngatee bi les projets nga xam ne tey jii bu yembee moo nar a enterrer définitivement li nga xam ne nag moo di plan Sénégal émergent bi fi Macky Sall tegoon?
Xam nga réew, maanaam nit ñi ñu ngi gis récemment coow li am ci ay demu gaal ak yu demee noonu. Xam nga lu indi loolu? Espoir. C'est-à-dire nit ñi dañoo war a am benn espoir, am benn gëm-gëm, xam ne autant dañ doon wax ne atum 2000 atum naataange lay doon nag yooyu ñu daan wax.
L'an 2000.
C'est-à-dire dans un pays il faut que maanaam nga jaay leen benn espoir. Espoir boobu mooy dundal réew mi. Et je pense que ñii ba gannaaw ba ñu jotee réew mi et ils ont proposé benn projet aux Sénégalais, ba Sénégalais yi gëm projet boobu ba votel leen. Gannaaw loolu projet boobu noonu tey xam nga dafay am ay phase. Léegi nee nañ phase bu jëm 2024 2025. Et d'ailleurs su fekkee phase bi 2025 lay commencé, moo lay wan ne maanaam ñoom ces 6 mois yi nga xam ne jot nañ ko passé, dañoo nekk rek ci préparation, xool nu ñu fàttee yenn mbir yi, xool nu ñu joyante yenn mbir yi.
Préparation.
En attendant en 2025 ma jàpp ne ci la lépp war a tàmbali. Foofu nag la ñuy xam sëñ bi, est-ce que gars yi ay nañ wala gars yi ñoog ñi lay yam. Parce que dama gëm ne à partir de 2025, gannaaw bu ñu yoree pouvoir exécutif bi, gannaaw bu leen ci askan wi tegalee une majorité confortable à l'Assemblée nationale, vu la situation, vu taxawaay bi nga xam ne gis nañ ñenn ñu nekk ci opposition bi noonu lañ taxawee. Loolu nag buñ ci jógee ba sëñ bi nga laaj ma nguur ma jox la, nga laaj ma assemblée majorité ma jox la, nga indi plan stratégique 2025 2029, na gars yi toog seetaan leen. Su boobaa on verra nag foofu la mbir mi di nar a neexee. Ak tey jii yi nga xam ne diggee nañ ko, par exemple ñu ngi wax ne bu ñu gagné ci élection législative yi, dinañ tegal haute cour de justice. Haute cour de justice kan lay àtte? Président, ministre. Attewul si la, attewul Momo, suñu yoon newu si.
Déet,
Haute cour de justice ñoom la.
sama yoon newu ci.
Waa léegi Macky Sall buy annoncé maa ngi ñëw, ñu ne ko ñun buñ gagné dinañ teg haute cour de justice. Haute cour de justice pour kan la? Am na ministre yu génn récemment di wax ne non, ñoom kenn mënu leen a woo. Waa d'accord, dinañ teg haute cour de justice bi comme foofu ngeen foofu lañ bëgg ku leen ci woo.
Am na ñenn sax ñu yàpp yaakaar ni kàddu El Malick Yëkkati ay menaces la.
Waaw, non, xam nga lu neex ku tontu ci daw. Wax ji bañ ko waxee ba pare, ñu nekk ci réew mi tontu ñu daña daw ñooy tontu. Yow nga daw ni mër génn réew mi nga ne da ngay tontu. Sooy tontu kay da ngay toog affronter tontu. Mais yow kenn xamul foo jaar, bëtt nga frontière yi daw. Ñu wax ñu xëy suba bindal ñu wala Doudou Ka moom mooy tontu, wax na nee na El Malick li mu wax nangama.
Def ak
Yow da ngaa daw, da nga am baat, mër nga def daw.
Am na kenn ku ma gis Espagne de, benn ancien candidat.
Ah bon? Non mais c'est extraordinaire quoi. Xam nga.
Benn candidat la woon de.
Ah.
Waaw, dem na instant bi, démb gis naa mu posté ni mi ngi Espagne quoi.
Est-ce que
Waaw.
non, c'est là gars yi dañuy fonto quoi.
Ah, dem gaa ngi woy ba léegi de. Gaa ngi
Na gars yi protéger frontières yi, tëj ko, tëj leen frontières yi. Dégg naa keroog benn gars nee na campagne bi ne bañ gars yi ko xam ne dañu mel ni ñuy tourner, nga wut sa oto rek def si essence di daw di daw di daw di daw di daw ba jaar noonu daw génn réew mi. Xam nga da ngay daw naan nii ñu ki ñaaxaan da ngay campagne, da ngay daw di daw di daw ba foncé di génnaal réew mi benn yoon.
ah de
Moo tax bu gars yi di daw nañ leen sóoraale de, nañ xool fu ñuy jaar, nañ yem si réew mi.
ah, loolu moom mën na bàyyi xel de.
Defal leen périmètre, ne leen campagne ba périmètre daw leen fii rek bu leen génn fi.
Fenn fii kenn campagne jiw fi Gambie, kenn du fi campagne Mauritanie, Sénégal ngeen di campagne, toog leen fii. Parce que boo nee tourné rek bañ dajale seen i oto, bul xam.
Mais Gambie am na ay Sénégalais, mën na dem saafante ak ñoom.
Déedéet, amul dem Sénégalais Gambie de, nañ ñu baal élection yi. Sénégalais Gambie yi moom nañ ñu baal bii.
Wala nu dem fee.
Nañ yem si biir réew mi rek campagne fi.
Mais Espagne aussi am na ay Sénégalais yu fa nekk, mën na dem campagne yi foofu.
Kenn du campagne fenn, am na si ñi si am interdiction de sortie. Campagne leen ci biir réew mi. Donc loolu moom, mais.
Wéyal Alburax Ndiaye nee na